Mbokk yi, daleen ak jàmm ci Télévision Futurs Médias. Am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru ngoon yi. Ñu koy dooree niki tey nag jëm ci loo xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk candidat yi war nañ ku ci ne daat koy xaatim ci élection présidentielle yi nga xam ne ci lañ jëm nii di dimanche bi di ñëw. Ci loolu nag ab plateforme la boo xam ne dañ koo teg, maanaam ñu xaatim ko jëm ci wàllu njàng moo xam ne day mucc ayib. Ay syndicats yu bëri ñoom ñoo ko signé, di SELS, UDEN ak SELS Authentique, Science ak Senelas. Ci loolu ñu daal ci teewlu Mor Anta Diop ci micro Dissa Prera ak Alioune Diagne.
Tomb bi nga xam ne moo gën a yitteel tey daara ji, moo gën a yitteel tey jàngalekat yi ak ndongo yi ci seen bopp, mooy jàngalekat yi ñu ber. Ñooñu seen mbir fii ak lijjanti wuñu ko, nguur gu fi mën a ñëw ëllëg it, gëwuma nga am jàmm, yaakaaruma nga am jàmm, yéenewuma la sax nga am jàmm, ndax tooñ la goo xam ne gu ñu war a jubbanti la. Loolu moo ñuy jox ñu ñëw ci beneen laaj bi wax ne ñaari tomb yooyu, est-ce que duggante wuñu? Duggante wuñu. Bu ñu neexoon ñu def ko benn tomb rek, ne nañu joyanti tooñ gi ñu tooñ jàngalekat yi ñu ber. Yéexut, ndax ñoom ci seen bopp jàpp ñu woon ne taarix bi ñu jàpp ne ci la ñuy def jongante bi, beneen taarix la ñu jàppoon. Ñun bañ jàppee ñoom taarix boobe, ñun am na lu ñu waajaloon, waaye biñ ko tuxalee, ñu nit ñu gis ne lii la ñu waajaloon gënut, lii ñu waajal moo gën. Woo leen, ndax nguur gi day jeex, nguur gu bees mooy ñëw. Moo xam nguur gu bees gu sofu ci nguur gi fi nekkoon la, moo xam nguur gu yees la ba àgg ci peq. Kon il faut ñu teg ci loxoom ñun li ñu gis.
Ci lu jëm ci jongante yi njiitu réew moomu la ñuy des ba léegi. Xam ngeen ne nag niki ren campagne électorale bi dañ koo gàttal lool, ñaari ay bés la. Ndax nag candidat yi dinañ mën a dem fépp wala déet? Askan wi ñu dajal nag nee nañ, waaye teewut xam nañ seeni programme, li nga xam ne moom lañ ci wax. La ñu bëgg daal moo nekk bés ba jàmm daal di am, ñu wote ci jàmm, kii gagné war a gagné. Ñu teewlu ci Yaay Kumba Njaay ak Jaafara Ba, ñu dajeek ñenn ci Sénégalais yi.
Bu dee am na luñ gis loo xam ne dal na suñu xel, am na loo xam ne tamit bëri nay coow, te réew mi toll na foo xam ne coow waratu koo yor. Dañoo war a liggéey, ndax jeunesse baa ngi dee ci àll bi, ñi di dee ci ndox mi, xam nga, te ñi fi tegu jeunesse bi ak xale yi ñoo leen fal. Xam nga li ma la, kon dañoo war a gis seen bopp ci li ñuy def. Mais comme nii nii dañuy sonal suñu njaboot ëllëg. Benn côté bi gis naa sama bopp, benn côté bi tamit lënt na sama xel, wax dëgg Yàlla, muy coow yu bëri yi, yenn genre yu yàq yi ak naxante yu bëri yi daal. Loolu moom metti nañu ñu ñëpp, waaye nag dañoo war a futteeku toog liggéey, surtout ñu jàppale jeunesse bi. Loolu am na ci solo.
Amadou Ba laa gis sama bopp, daf ma doy, dama ko xam bu yàgg, dama ko xam bu yàgg, mu dëkk Parcelle, ma xama xam ko bu yàgg, mu doy ma. Programme beeg liggéey bi yëpp doy na ma. Moom lay ñaanal de mu gañe, fekkee gën na ci moom, waaw, moom lay ñaanal mu gañe.
C'est que man candidat yi jàll yëpp gisuma kenn ku ci wax ne ku ci wax chauffeur, man gisuma ku ci wax ci problème yi chauffeur dara, gisuma ko ci. Te que ñun ñu ngi fay suñu droit, taxi day fay droit am ba mu mat, da ngay fay sa droit, fay si patente, yow da ngay am sa droit, fay taxi, fay libéré, da ngay am sa droit exactement, da ngay fay. Te fu ne yu bëree bëri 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 fu ne nii welo yi dañ lay yàqal, mënoo fi liggéey. Problème campagne bi itam ñu ngi ñaan Yàlla yeggale ko si jàmm, jeexal ko si jàmm, alhamdulilah.
Ci élection yooyu la ñuy des ba léegi nag, ndax gis nañu ci fichier électoral bi ndaw ñi bëri wuñ ci lool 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 nag. Loolu la ki nga xam ne moo nekk Valdiodio Ndiaye di expert électoral ak Babacar Ba bu Forum du justiciable ñoom daal di gis ci loolu daal. Nee nañ li nu mel war nañ ko xoolaat, waaye teewul sax ñu ngi woote jàmm. Nee nañ ku ci ne daal na ànd ak dal, ndax ki war a gañe dinañ ko xam bu bés ba. Ñu daal di teewlu bu baax reportage bi ci Cheikh Diop def, ànd ceeg Mouhamed Dieng.
Loolu la bu ci fichier électoral bi nag, teewaayu ndaw ñi daanaka da cee ndéew lool. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay observateur, jàpp ne lu ni mel nag mënees naa jurum njàqare, ndax ndaw ñi saa su ne ñoom ñooy faral di nekk ci kanam ci seenu politique yi.
Bu fekkee ne dafa avéré, lu doy waar la et lu grave la pour Sénégal, pour expression démocratique même du Sénégal, parce qu'en fait ça ne reflète pas la structuration de la population sénégalaise qui est constituée à plus de 70% de jeunes et que 13 millions de Sénégalais aujourd'hui ont moins de 35 ans.
Et que ñooñu ñoo nar a nekk le fondement et la base même du fichier électoral. Maintenant, bu ci minoritaire yi, dafay doy waar trop.
Ñoom mun nañ ni sax le plus souvent ñoom ñooy gën a feesal meeting yi. Léegi nag, bu fekkente ni ndaw ñooñu tey mënuñu voter wala ndaw ñooñu nekkuñu ci liste électorale bi, loolu dafay impacter ci li nga xam tey moom mooy candidat bi nga xam ne tey moom la favorable wala boog candidat yi nga xam ni moom la ndaw ñooñu favorable. Mais oui, loolu aussi mu nekk loo xam ni lu regrettable la, regrettable parce que tey Sénégal ñëpp xam nañ que ni dafa nekk une population boo xam ne jeunes yi ñoo ci ëpp. Ndaw ñi dañu am un mot à dire ci élection yi. Ndaw ñooñu également dañu waroon mën a exprimer wu pour que seeni besoin, seeni ñaxtu, nit ñi mën ko jël en compte.
Ci loolu itam, majorité silencieuse bi lu mat a bàyyi xel la, ndax ñoom ñooy faral di dem ci mbañ gàccali.
C'est des gens très responsables. Jour vote bi, le 24 mars, dinañ xëy taal seen oto wala ñu dox dem voter, ñëwaat toog. Donc majorité silencieuse boobu, je pense que ça peut faire la différence et loolu ça, les acteurs politiques ñoom xam nañ ko.
Élection yi nga xam ne nag àpp nañ ko 24 ci weeru mars wi nga xam ne moom la ñu nekk, société civile mu ngi dànkaafu, naka noonu itam di ñaax askan wi ñu mën a amal vote ak jàmm.
Ñoo ngi lancer un appel à la jeunesse sénégalaise ne leen bu ñu def benn acte boo xam ni dafay laale ak violence. Jour vote bi, kenn ku ci nekk ku am possibilité na nga xëy nga dem voter tranquillement, saa nga xuloo, saa nga xeex, nga xool candidat bi nga xam ne jàpp nga ni moom nga gis que ni boo ko voté réew mi dina changer, nga votel ko ci jàmm. Soo paree nga ñibbi sa kër. Buñ xëy lundi, ku nekk dem liggéey.
Sénégalais yi war a dem ci mbañ gàcce gi fileki fan képp dong. Lu toll ci 46 ci département yi nag daal nañ ci nemmeeku lu tolloog 6340 ay barab yoo xamante ni dees nañ fa voté, lu toll itam ci 15 633 bureau de vote ngir 7 033 854 électeurs.
Kii moom dafa wóolu boppam, wóolu mbërëm, am ci yaakaar bu baax. Moom mu ngi tudd Pape Gora Faye. Gannaaw ba nga xam ne def na caravane bu yaatu fële ca diwaanu Parcelles ngir jàppale seen candidat boobu di Amadou Ba, la mu bëgg daal mooy élection yoo xam ne du am saaga te du am benn violence. Ñu teewlu ko ci micro Modou Fall.
Ñu fi andi violence, mais keroog am na ñu ñëw siège u Amadou Ba taal ko. Ñun féegi rek siin si caravane, vous êtes témoin, am ku taxaw si kaw terrasse am xëpp ndox. Kan mooy andi violence? Ñun doxuñu si violence. Ñun li ñu bëgg, xam nañ suñu candidat mooy kan, xam nañ doole bi mu am, xam nañ sénégalais conscient yi ni ñu ko wóoloo. Léegi nag cool yi mën na bëri, mais dañuy ndox pour tegg tuuma, wane ne Parcelles Assainies Amadou Ba moo ko moom. Te incha Allah nii lañ koy jàppee ba jour élection yi ñu fal ko. Après ñu dem jëli vacances nag, parce que xam nañ ne bu ñu ko dénkee Sénégal, non, day tegu ci raay yu baax quoi. Waaw, mais il a le soutien de toute la jeunesse des Parcelles Assainies. Loolu man lu ma wóor la, il a mon soutien. Ñi ma àndal ku si nekk kilifa nga. Il a le soutien de la jeunesse des Parcelles Assainies. Mobilisation bi ñëpp Parcelles Assainies lañ jógee.
Leneen ci biir xibaar yi, ndaw yi nag ñoom ñooy liggéey ak Orange Money, mu nekk collectif grossiste yi. Ñoom daal la ñu métti mooy boo moytu lu tollook ay junni junni ci ay liggéey dinañ ko ñàkk. Boobu le collectif nag nee nañ koppar yi nga xam ne moom lañ leen yoral jëm ci wàllu commission yi ba léegi joxuñu leen ko, te nee nañ nag depuis dimanche ba léegi ñu ngi ci grève bi. Ñu ngi ñaan njiitu réew mi daal mu daal ci taxaw ngir ñu mun leen a fay. Ci loolu daal ñu teewlu ci Alassane Ba ak Mohamed Dieng ci yaatal.
Ab collectif bu mer ba futt la jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy seen partenaire. Ñu ngi tàmbali seen grève bi ci dibeer gële ñu weesu. Booba léegi nag ñi ngi ci ñoom grossiste Orange Money yi. Ñoom grossiste Orange Money yi nga xamante ni ñu ngi ñaawlu coppite yi ñuy andi seen système de commissionnement yi. Ñu ngi exiger ñu fay leen seeni commission.
Ñuy gis ni depuis 2018 ba léegi nii ñi fi am ci ay problèmes yi nga xam ne diggante Orange Money ak ñun. Des fois nga liggéey ba ci yàgg ñu indi commission, ñu changé, ñu modifié, mais dem nañ ba nga xam ne ni tey jii mënatuñoo continuer ci loolu. Wàññi bi dafa bari te du ñu ko teg ci yoon. Tey jii kenn mënul wax contribution bi nga xam ne ñun grossistes yi moom la ñuy indi ci économie. Kuy employé lu toll noonu ci ay employé, ça veut dire que am 42 000 yi, ku nekk am na famille boo xam ne moom la yor di dundal. Kon ñi ngi contribuer contribution bu am doole ci économie bi. Ba tax na ñuy interpeller état bi ci lu mel nii, bu ñu ko seetaan mu yàqu.
Grossiste yi nga xamante ni nee nañu léegi sax ay jafe-jafe la ñu am ngir supporter charge yi nga xamante ni am nañ ko. Ñu ngi fàttali ni Orange duñu ay employé am, te jàpp nañ ni bu fekkente ni situation bi réglé wuñ ko, daañu dem ba dakkal seeni activité bi, te li ni mel dana dem ba jur li nga xamante ni moom mooy ay xëy ñuy ñàkk yu bëree bëri.
Fi ñu toll nii liggéey, kenn mënut fay salaire ci lii ñu am.
Exemple bi ñu ko joxee, ku am 74 000 ci 100 millions, nga liggéey 200 quelques millions, am ci 150 000, mënu fay sax benn salaire. Ku doon jël ay employé di def di fay ay cotisation sociale, tey naka nga mën a continuer ci lii di ci fay say cotisation sociale? Bu nekkee lii moo nar a continuer, ça veut dire que li nga xam ne ñun moom lañ doon contribuer pour nit ñi nga xam ne dañoo dugg ci gaal yi di dem, il faut ñu obligé ñu dem parce que amatuñ ñu leen mën a téye. Moo tax ñuy interpeller état ci lii nii bala moo gën a gën a gën a sooxe.
Collectif bi bëgg ñu négocier waat ni nga xamante ni noonu la ñuy fixé commission yi. Ñu ngi sàkku itam ci nguuru Sénégal mu dugal ci loxoom ngir fexe nag ba ñu saafara yëf yi mu jeex tàkk.
Alhassane Ba, ñu dem ca Cilmaxa Mbakol ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, toll nañ ci 24. Ñoom seen ndaw ya daal, jaan ya dañ leen den màtt booleeg jiite di leen fett. Li ko waraloon, dëkk ba amul woon courant ak li nu mel. Waaye nag ñoom jamono ji bëgg rëy la ñu àndal bi nga xam ne nag réseau électrique bi ñëw na foofu te meeru gox ba moo ko amal. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Dëkk yi di Taal Baxle, Balla Njaay, Wajja jàpp Dexle, Daaru Ture ba Daaru Jeng, nekk ci xolu Kajoor ci Cilmaxa. Dëkk yi yëpp amoon ay jafe-jafe, lëndëmoon kurus, askan wi nekkoon ci jafe-jafe. Tey jii de indi nañ leen courant ci mbedd mi ba ci biir kër yi. Loolee tax nag askan yeewoo ci dëkk yi ñëpp bég, jóg doon fësal seen mbégte.
Tey kay suñ xol yi comme mënagu mbootu laa la wax. Dañoo bég ba wax sax wun na Sëriñ Fall mënuñu ko ndax kontaan. Ñàkk courant bi lim defoon ci ñun bari na, ndax lëndëm gi mënuñoo génn fenn, sàcc yi sonal ñu, mënuñoo sàmm, mënuñoo yor dara ci àdduna. Fii ba Cilmaxa lan daan yónni suñ gone yi wala Daar Ture gi ci suñ ginnaaw, dañoo doxa dox ñuy sàcc suñ téléphone yeeg lu ne ñu dugg ci.
Mun nu woon a am ndox mu sedd.
Waaye tey jii nag?
Ah, tey kay léegi xam nga ni mën nañ ko am ndax courant bi yegg si na ak weeru koor wi.
Kontaan nañ lool, gërëm nañ ci Macky Sall, gërëm ci ñëpp ñi nekk ci moom. Sàcc yi sool nañ lool, jël nañ fi ay xar yoo xam ne yii ci mbedd mi ci lañ ko rendee. Kenn ki dikk taxaw ci sama buntu werandaay.
Leer bi nañ daa lëndëmoon ba ne kër bu ñu jógee suñu gone yi jiit yi di leen fett ak ndox suuf yeeg yëf yi, waaye yaakaar naa ne nag tey jii moom, ah, loolu lépp jóg na fi.
Maire Cilmaxa moom gis ne nguur gi jàppale na ko bu baax a baax. Tey jii de njàqareem daanaka lu bëri teggeeku.
Presque huit villages yoo xamante ni bi ñu boolee amo yi ak village yëpp ñu ngi toll ci 24 localités, mu indi taux bi ci 44 %. Donc mu nekk vraiment loo xamante ni résultat la bu rëy. Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu.
Bépp dëkk bu ñu jaar di taal lamp yi, askan wi ñëpp a génnoon doon woy di taaxuraan di moomeelu Cilmaxa ak li ko wër.
Xibaar yi dañ koy jeexalee nag ak benn député gambien bu tuddee Almami Jiba. Moom la mu bëgg a dugal daal ab projet de loi boo xam ne xarafal jigéen ba ñu tere woon foofu ca Gambie, dafa bëgg li nu mel ñu daal di koy dindi jamono ji ñu delluwaat ci yooyu nga xam ne maam yi moom lañ dem def. Looloo tax nag waa RADDHO naqarlu ko. Yeyaa Biram Wan moom jàpp ne jamono ji loolu bu ñu ko wotee ca Assemblée nationale ba nekk ca Gambie le 18 mars, dina tax nag ñu wéyalaat di xarafal jigéen ñi, te xeex bu métti lañ defoon ba mun ci am li nga xam ne moom moo nekk solution tey. Ñu teewlu ko.
Parce que mënuñu toog ba léegi état boo xam ne dafa siife charte yi ñu tëral yépp, yoo xam ne dafa bokk ci kuréel yuy doxal ak yelleef aadama ci àddina bi yépp. Moom Gambie ci boppam signé na kii yi, convention yi, signé na traité yi ak yépp. Su toogee ba léegi nag dinaa dafa bëgg a ñëwaat ci boobu mbir, loolu daf ñuy jaaxal.
Jërë ngeen jëf, loolu moo buur xibaar yi. Mbokk yéen tamit di leen jaajëfal. Niki ay saa rek Cheikh Tidiane Diawo dina fi dellu si bu 8 waxtu jotee, xibaar yi ci kàllamay tubaab. Laata loolu, ñi nga xam ne nag ñu ngi waajal ndogu bi, ñu leen ñaanal ndogu jàmm, jàmm ak jàmm ba beneen.